Gis nañu itam kii di le PM daal dinay waxati, yëkkati yeneen kàddu. Bokk na ci mu ne moom saa yu yeewoo lii di subateel, ay préoccupation bokk na ci di xool li nga xamante ne bi moo mën a mobiliser lii di la jeunesse. Teg ci nee na aussi xiirtal leen ci li nga xamante ne bi mooy benn réussite boo xamante ne du défi lañ koy wax et de la mobilisation de toutes nos ressources.
Exactement.
Voilà, moom bokk na ci kàddu yu mu yëkkati aussi.
Merci beaucoup. Balaa may ñëw ci point boobu, nga baal ma tuuti ma dellu un peu en arrière ci kàddu yi muy yëkkati jëmale ko ci réseau yi.
D'accord.
Man je pense bien nga wax jooju, bu nu xoolee ba ci biir xam nañ ki ko moom.
Waaw. Waaw, xam nga li mu fi yëkkati nag dafa bare, moo tax ma tasal leen ko. Mais ñëwal foofu noonu.
Waaw, mi ngi noonu, mais foog ma laal ci.
Waaw, foofu foog nga laal si.
Mais wax jooju xam nañ ki ko moom de.
Waaw. Kan moo ko moom?
Ah.
Non, wax ma ko boo abrégé ma yeggalil la.
Xam nga xam nga xam nga xam nga bu dee Ahmed Suzanne, kooku man yaakaar naa ni fii ba 2060 Ousmane Sonko du ma sikkiti kàddu di ko tontu.
Waaw. Mhm.
Parce que kooku depuis kañ la commencé sikkiti ay kàddu jëmale ko ci Ousmane Sonko? 2021 si je me trompe pas.
Mhm.
Nu toog di ko seetaan, di ko bay bayal, di ko bay bayal ba tey. Mais man jàpp naa ni ki tax mu génn def alerte boobu noonu gi nekkul kenn ki nga xam ni moo bokk biir Pastef barki démb génn ay yëkkati ay kàddu yu teggi newul jëmale ko ci ñi nga xam ne nag moo di ñenn ñu bokk ci Pastef.
Mhm. Mhm.
Oui.
Donc man jàpp naa ni kooku lay alerte di ko wax mu xoolaat li nga xam nag moo di toogaanam.
Waaw.
Donc cela veut dire que ni nga bokk Pastef, nga ñàkk bokk Pastef, boo wàccee sa ànd dina la si tegaat. Man jàpp naa ni kooku lay tontu. Parce que moo buñ koy woowe, bëgguma ko woowe franchement, parce que koo xam tey jii dafa am bët bu ñu lay xoolee. Nu ne la yow mi société bu dëngee yow yaa war bokk si ñi koy jubbanti bañ nag ba loolu mooy sa rôle.
Mais yow, mais est-ce que tontul tamit Imam Dramé lépp ngi ci wala danga ko ragal a wax?
C'est là day wër wëral de.
Képp kuy def dérive daal, wax dëgg Yàlla bon.
Doyen, wër-wëral bi dafa mel ni Imam Dramé moom loolu.
Merci beaucoup doyen. Képp kuy def dérive.
Ah, mais même bu fekkee non, xam nga man peut-être xëy na
Waaw, mel ni Imam Dramé am na ci musóor.
Ah ouais.
sax du ma kii que muy Imam Dramé, que muy ku mënti doon.
Waaw.
Nit daal bu fekkee dañu lay naw, di la seetaan, di déglu say kàddu, nit ku nekk war na di xool boppam buy wax li muy wax, mu xalaat bu baax a baax li muy wax, portée bi mu mën a am.
Waaw. Mhm. Waaw. Mhm. Mhm.
Parce que mais imam mën na def erreur.
Mhm.
Combien de fois ay imam di def ay erreur di wax? Soit mun naa nangu
Mu nekk benn yoon wala ñaari yoon.
mu nekk benn yoon wala ñaari yoon. Mais non, mënuloo jël nag, mënuloo nekk ci benn parti ba pare bëgg a jël place su ñeneen ñi nga xamante ni ñoo fa nekk.
Mhm.
Loolu mënut nekk.
Mhm.
Et puis nit bu dul dara, xam nga dafa am waxtaanu biir ak waxtaanu biti.
Mhm. Mais gis nga nuyoom beeg El Malick.
Gis naa ko, seetaan naa ko ba mu demee fële doon xool ñi nga xamante ni waaw, bu mu demee au chevet
Mook El Malick, waaw, ba mu solee lu marron li.
Ndande
des victimes là.
Nan nga jàngatee reetaan boobu, nuyoo beeg reetaanu Imam Dramé bi?
ndande waaye.
Non, li ma si jàngat du dara
Day jaxase.
Du la bàyyi de.
Non, benn parenthèse la rek.
lu ma si lu ma si jàngat du dara lu dul leen la rek.
Waaw.
Imam Dramé, il sait qu'il a fait une erreur.
Aha.
Bon, comme def na erreur publiquement, xëy na mënut a taxaw di excuser wu.
Mhm.
Bon, c'est une façon, ça man image bi ça parle, image bi wane na ne carrément j'ai fait une erreur.
Mhm.
Bon, alors l'erreur humaine n'empêche quand même sama nit nga, sama lépp nga.
Aha. Mhm.
Loolu la rek quoi. Mais à part ça, nit daal dafa am waxtaanu biir ak waxtaanu biti.
Mhm. Biti.
Boo waxee ne yow Modap nga bokk ci benn parti ngeen affilié, cela ne veut pas dire que ne yow tu es libre si lu nekk tu tires sur tout.
Mhm. Waaw. Waaw.
C'est pas ça.
Mhm.
Loolu ça entre dans le cadre de kii, parce que maa ngi koy jot téléphone, diw dinaa ko jot téléphone, diw boo ko woowee jot ko, diw boo ko woowee jot ko, mais diw boo ko woowee doo ko jot, mais jigéen ñi bu ñu leen wooyee dinañ leen jot.
Mhm.
Xam nga loolu du wax ku responsable.
Mhm. Waaw.
Loolu warul nekk waxu ku responsable. Diw woo nga ko, jotuloo ko, yàgg yàgg ngeen di liggéey, xam nga ko, demal këram ba xam ndax dina recevoir.
Waaw.
Bu fekkee wala nga dem bureau demander audience comme tout le monde.
Mhm. Mhm.
Man am na ñoo xamante ni tey am naa, xam nga nit ku nekk am naa ministre bu nekk ci biir, sama rakk la.
Mhm.
Tey naa la jox benn anecdote, suma rakk la, mi ngi ci biir fii, ministre la, du ma tudd turam.
Mhm.
Gis nga bi may football, jamono yi nga xam nga dama mënoon football nag, nekkoon fi yaakaaru ab équipe bu nekkoon fii.
Mhm.
Gis nga jamono yi may football, xale bi da daan ñëw nii yor si ni daal di ñu seetaan.
Mhm.
Pas plus tard que benn décès bu amoon fii, ñun ñëpp ñu ñëwoon assister si suñu benn mag bu gaañu.
Mhm.
Ce jour là moom ma nga fa. Mais à ma grande surprise, bi mu ñëwee, loolu la ma njëkk a rappelé: grand, na nga def? Ma ne ko ça va. Mu ne ma waaye grand, yaa ngi mën football ba léegi? Ma ne ko non, xaw yow tam mag naa nag léegi tànk yi kii.
Léegi.
Mu ne ma est-ce que yaa ngi rappelé wu jamono yi nga xamante ni ngeen daan dem di football yi, man mi bokkoon naa ci ñi nga xamante kii boobu ba léegi affaire boobu daf ma marqué.
Mhm.
Mais kilifa la.
Waaw, dañ koy nangul.
Da nga koy nangul. Am na loo xamante ni tey pourtant musuma taxaw ci bureau ne dama koy seeti.
Mhm. Mhm.
Mais ñi ngi messageante, ñi ngi waxtaan, maa ngi koy encourager si lu bëri. Bis bu ma jëlee décision dama koy seet si, damay jaar fi ñëpp war a jaar.
D'accord.
Loolu mooy nit. Mais waroo taxaw ci biir kii, surtout ko yow, rawatina nag koo xam ne yow da nga bokk. Yow da nga bokk si lépp, si instance yi fu ñuy waxtaanee, fa ñuy kii, yow da nga ko bokk. Alors am na beneen moyen boo xamante ni mun nga ko fa jaare. Li nga bëgg faj nga faj ko. Mais pas di jaar si rajo yeeg yooyu wala télé bi, di fa wax waxin yoo xamante ni yaakaar ne loolu da lay grandir, da lay wàccee rek, da lay suufeel, loolu baaxul.
Très bien, très bien. Alors si laa ñu.
Xanaa lii mooy xayaan ku dégg séeréer.
Waaw.
Man damaa junj rek.
Xayaan ci ku dégg séeréer.
Ah non, man je n'ai fait que commenter parce que.
Exactement, très important.
Je n'ai fait que commenter.
Mi ngi noonu.
J'ai pas pointé du doigt à ce monsieur, hein.
Mi ngi noonu.
Tur laa dégg rek ma wax.
Exactement, ndax premier ministre bu ñu déggee mu wax. Man bi ma ko déggee dama ne ah, wax ci am na borom de.
Am na ci musóor maanaam.
Mi ngi noonu. Donc nag sànq maa la koy junju, nee naa la nit am na bët bu ñu lay xoolee. Boo wàccee sa ànd rek daanaka dootuñ la xoolee ci loolu.
Dëgg la.
Et je pense bien que alerte bi premier ministre def jëmale ko ci réseau yi, moom bu toogee yedd boppam dina gis ni carrément def na naka su dul noonu. Léegi nag mu ñëw ci média yi. Naa la wax benn affaire rek, bu dul tey di suba, di nga dégg ñenn ci presse bi génn ne Ousmane Sonko xas na journaliste yi.
Waaw, déjà c'est déjà commencé.
Menacé na leen loolu.
C'est déjà commencé parce que gis nañ lii di journal Tribune. Ñu ngi ciy wax, nee nañ kii di le PM mu ngi menacé lii di waa presse.
Mi ngi noonu. Tribune de Yàlla mi ma tiim xam na ne tey bu ma xëyee xooluma ko.
Waaw, commencé Man xool naa ko.
Mais li ma la wax nii am na ci. Parce que imagine toi dafa am ñoo xam ne débat bu leen di soxla, xam nga mooy lan? Kaay nga xasanteeg nga saagante, ñooñu dañoo leen soxla ci débat. Dafa am benn waay léegi dama koy gis muy def tour ci télévision yi. Tey jii rek am na benn télé bu ko invité.
Benn waay.
Benn waay.
Bu mel nan? Comme yow da nga ragal wax tur yi.
Mansour xam na Mansour, non, du question man ragal waxtu.
Waa léegi ñëwal, après man mën naa la joxe tur.
Waa jooju man gisuma débat ban valeur ajoutée la ci mën a indi ba yokk nit ñi xam-xam. Ma toog déglu ko mu wax, mu ni Papa Alé Niang am na ñaari terrain fii Ngor ak Almadi. Maanaam yow dañ lay wax wax nu lii, yow nga jël débat bi yóbbu ko fële. Am ñoo xam ne xas ak wax ju ñaaw ñoo leen dugal biir Assemblée nationale bi. Léegi nag est-ce que ñun loolu dafa war nekk image yu Sénégal? Léegi imagine toi réseau bi nga xam ni dañ ko teg. Ki fi nekkoon Macky Sall mu ni damay assainir li nga xam ne nag moo di presse bi. Dinaa def sama kéemtulaay kàttan ba mafia kacc kacc du fi amati. Beneen kuréel juddu sa wet ga duppee seen bopp kuréel kàcc ak sàcc. Parce que dafa amoon benn régime boo xam ni kàcc ak sàcc moo nekkoon seen mission. Toog ci plateau yi wax lu dul dëgg, sàcc alalu askan wi. Loolu rek moo fi nekkoon. Mais yow da ngay am sa mbubu war ko fóot ba ko fóot di lijjanti li nga xam ne nag moo di su mbub jàmbur. Macky Sall bu toogee ni dafay assainir li nga xam ne nag moo di média bi, surtout réseaux sociaux yi. Tollu ko ni tarfatul ay ni bu ko bëggee def même pas 24 heures mën na ko def. Moo xam TikTok, Facebook, YouTube ak lu mu bëgg a doon, bu ko bëggee jubbanti da koy jubbanti. Loolu nekkoon mission am. Mu gis ni carrément parti bi di Pastef, bu bëggee jàllale message am, RTS du ci dem. Ñeneen aussi duñ ci dem. Muy média traditionnel yi. Mais presse en ligne bi dañ ciy dem. Te presse en ligne bi bu ñu fa demee, askan wi seeni gën a dégg message bi nga xam ne Ousmane Sonko dina ko def. Donc man nan laa def, nan laa war def pour contrecarrer ko? Mu ni léegi non, du ko tëj. Mais dafay ubbiwaat beneen plateforme buy concurrence ak li nga xam ne nag moo di Ousmane Sonko, message bi muy yëkkati jëmale ko ci réseau yi. Si leen xëy suba gis Anita judd. Anita bu mission am ñëpp gisoon nañ ko, mais bu doon si Anita kese mu neex Bah Diakhaté. Pourtant ñoom dañoo amoon plateforme boo xam ni fa ni defee seen i conférence de presse, di fa def émission, di fa def leneen ak leen. Bu ma juumalee baatu dëgg la TV.
Baatu dëgg TV, waaw.
Léegi loolu la moo taxoon ñu teg ko.
Ëpp na ko sax, am nañ.
Am na yeneen ak yeneen moo doon lim tey fii du ma fi jógee.
Da doon liggéey ñu koy fay.
Am na yeneen.
Am na si xam.
Am na yeneen.
Loo ci xam, Mansour?
Même Moustapha Diakhaté ci boppam am na ci boppam Sénégal.
Bu baax.
Sénégal 24.
Kan ci?
Diakhaté.
Sénégal 24.
Moustapha Diakhaté.
Parce que xam nga li tax loolu ñu war ko régler. Benn yoon mu jeex.
Maanaam Ousmane, dama jàpp ne fi muy waxee sax, maanaam weesu na ñiy saaga ci réseau yi kese.
Dépassé na foofu.
Mais boo seetloo, dem na ba ci responsabilité wu groupe de presse yi seen bopp ak ñi ñuy invité, façon invité yi ñu leen yi ñuy indi. Xam nga li ñu doyen sànq muy wax Imam Dramé. Xam nga dañoo dem ba yombal direct direct. Xam nga comme ñun niñ ko ñemee nii. Indi sa fee benn invité boo xamante ni yow sa bopp amoo benn titre boo koy titre. Amoo benn casquette boo ko fi invité. Mais man boo ma la laajoon lan moo tax nga invité ko tey, amaana da nga naan ma rek dama bëgg visibilité wala dama bëgg fii. Kooku nga ubbil ko antenne direct. Léegi kooku bu defee bu saagaa direct ci télé bi, mais am nga ci responsabilité.
Bu mag.
Des fois nga gis ñoo xamante ni direct yi am du direct lay doon, mais enregistrement lay nekk. Ñu xam bu baax a baax ne lii musiba la, warul génn, mais dañuy préférer ñoom génnee ko parce que am na
pour leur propre audience.
Am na bës buñ ciy wër. Man sama bopp mës naa dem tournage, jël benn kilifa boo xam ne jamono bi ci kilifa yi la bokk. Ci moment boobu réew maa yi gën a tar, Ousmane Sonko ñu ngi ko téye, mu ngi ci grève de faim bi. Mu waxee ak dënn, wax yu tara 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 tar, wax yu dëgër. Yàlla xam na ne bi ma yegsee dama jël vidéo bi tegaat ko, téel ko sama bopp, monté waat ko, seppi moo yi nga xamante ni yëpp dafa déplacé. Mu wér ma ne moment boobu vidéo noonu bu ko génnee woon dana doon nañ ko arrêté ci jamono boobu, parce que waxoon na ci propos yoo xam ne jaroon nañu arrêté ko. Mais est-ce que responsabilité boobu ñëpp ñu ngi koy bàyyi xel wala déet? Te dama jàpp ne ñëpp dañ ci war a bàyyi xel, parce que li tax ma wax ñëpp war si bàyyi xel mooy bu njëkk ba wala boog itam CNRA ak ñi fi nekk, organes yi fi nekk, seen lu ci bëri seen programme yi ñu teg pour télé la, pour rajo, pour journaux yi. Mais amaana yu ci bëri réseau yi tënk gu leen. Moo tax wa amaana dinañ dem ci ay réformes yoo xamante ni dinañ fexe ba génneewaat ay atte yoo xam ne dañ koy teg suñ ay su ci kaw réseau yi. Ku ci ubbi sa site internet nga xam yan sart lañ la war a toppee. Ki ngay invité, lan nga koy invité? Mais xam nga ne Ahmed Suzanne Camara, wax dëgg Yàlla, sur l'affaire politique kese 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 kese, amu ci argument yu mën a avancer une minute wala 15 minutes te génneewul ay kàddu yu déplacé. Parce que koo xam ne la miinal na la ko, tàmbal na la ko, même buy wax jàmm musiba ci lay mujj. Téléphone boppam képp lay téye di saaga, di la envoyé pour nga partager ko.
Mais nag Mansour, baal ma, dogguma la. Bon, gis nga, si on continue comme ça, réseaux sociaux, kaaw réseaux sociaux yi tey dina jël suñu débat bi yëpp. Mais leen rek laa lay damay apporter benn précision. Je ne suis pas d'accord booy wax ne Ahmed Suzanne Camara par exemple, boo ko invité ci plateau. À quel titre? Ahmed, bul fàtte na Ahmed Suzanne Camara est un instituteur, jàngalekat la.
Waay waay, jiite woon.
Day jàngal si ni doom yi ba pare jiite enseignants yi nga xam ñoo nekk biir APR. C'est pas n'importe qui. Alors ku mel noonu, yow boo ko invité, li ngay yaakaar xëy na ci moom mooy xam-xam bi nga xamante ni moom la ko gars yi nawee ba war ko kii, moom nga koy invité pour mu wax ak yow ci mbirum actualité wala lépp loo xam day amal njëriñ askan wi. Mais bu fekkee dafa ñëw pour di saaga wala pour di wax leneen, mais vraiment kooku man xamoo noo ko mën qualifier. Man du ma nangu loolu parce que loolu taxumaa jug. Sama but du loolu. Bi sama but mooy nee nañu Ahmed Suzanne Camara moom moo yor réseau des enseignants bu APR. Waaw, ña muy diriger ñooñu, xanaa ñooñu ñëpp ay xar lañ wala ñoom ñëpp, xanaa ñoom ñëpp ñoo ak Ahmed Suzanne Camara ñoo yem? Gis naa fii seen benn réunion bu ñu mës a def fii seen kii bi mu tudd seen siège bi, mais saagante ndey moo fa am. Moom ki teg ki nekkoon ci présidium bi taxaw présider kii bi. Taxaw ne ko doo jël parole, xawma lan, ba ñoom ñaar ñi saagante ndey. Seetaan naa benn plateau télé, moom ak le milieu kii.
Gallo.
Gallo bu Parti démocratique sénégalais. Su Ahmed Suzanne wax fa wax yu tegginewul ba Gallo jug war ko attaqué ko ba ñu xeex fa. Xam nga ku mel noonu.
Yàgg na ci de.
Waaw, ba pare nee na enseignant la, mi ngi jàngale. Waaw, léegi kooku noo ko mën qualifier? Loo koy qualifier? Donc bu taxawee ci télé wax di kii ak yooyu, effectivement li nga wax moo ci nekk. Yow mi ko invité, balancer information mu génn, am nga ci responsabilité. Mais moom du ci ëpp ci responsabilité yi moom la, parce que Ahmed Suzanne Camara da nga ko invité yow en tant que dafa am lu tax nga invité ko. Un Alpha Diakhaté bi nga invité, bon, peut-être yaa xam noo ko qualifié ne noonu nga ko invité. Bon, peut-être sax kooku mun na def dérive, ñu ne ah kii daal tel tel kii wala dara. Mais Ahmed Suzanne Camara, nga bokk ci parti politique, am ay ndombal, am fa ay responsabilité, yor ndombal tànk foofu. Normalement Ahmed Suzanne Camara boobu n'est pas kenn permettre ko mu war a taxaw ci biir kii yi di wax naka su dul noonu. Kooku moom, c'est pas pour rien que Mansour Faye attaqué Mimi Touré, yóbbu ko tribunal.
Li Mimi Touré wax, mais ñu bëri wax nañ ko, wax nañ ko ci réseaux sociaux, wax nañ ko. Mais pourquoi mu attaque Mimi Touré? Parce que pour moom Mimi Touré mooy cible am, parce que Mimi Touré fi mu wa bu waxee fa muy egg, peut-être ñeneen duñ fa egg. Loolu tax mu ciblé Mimi Touré, attaque ko. Mais te pourtant la mu wax dëgg la, dëgg wér péng la. Donc noonu ngay xoolee mbir yi. Bon, vraiment man wax ju ñaaw daal, wax ju ñaaw daal warta jóge ci nit ku responsable. Man loolu laay wax. Wax ju ñaaw warta jóge ci nit ku responsable. Nit mun nga wax ak moom ci anam bu rafet, mun nga wax ak moom ci, mun nga ko wax sax dëgg, mais ci dëgg boo xamante ni dina ko mën a dékku, dina ko mën a percevoir, mais ci yarin, ci yar ak teggin nga def ko ko. Mais taxaw di saaga nit ñi, di wax di kii ak yooyu, bon, day wane rek carrément yow mi xaw ma foo jugee, mais en tout cas daal, bon, li ngay def nekkul loo xamante ni lu nit war a naw la, lu nit war a toujours di encourager.
Mooy enseignant bu dul porter combat wu enseignant yi.
Voilà.
Ndax chaque jour dinañ gis waa CUSEMS di grève, débrayage, leneen ak leneen. Mësoo ko ci dégg mu wax. Franchement man mësuma ko ci dégg. Man benn débat laa koy dégg muy wax, benn débat. Génn saaga Ousmane Sonko kase. Léegi nag dafa am ñoo xam ne ci presse bi loolu noonu ko soxlaa di ko invité. Yow en tant que journaliste nga jàng, génn, yor sa lijaas, ngay liggéey, nga xam bu baax a baax luy éthique ak déontologie. Man je pense bien que yow rek waroo nangu toog ci plateau di dégg yenn yi. Na am sax keroog sunu naataangoo mu ngi ko doon jéem dalal, mais ce n'est pas la première fois ci débat am. Du benn yoon, du ñaari yoon. Donc man je pense bien que jarul nu si perte li nga xam ne nag moo di sunu temps. Mais quant à li nga xam ne nag moo di réseau yi, tant que assainirun ko, li nga xam ni moo daloon Macky Sall moom mooy dalaat encore le régime en place. Parce que ñi nekkoon di tagg Macky Sall à travers les réseaux, di ko ci xalabal, di ko ci defal lu si nekk, ñooñu jusqu'à présent ñoom ñoo toogaat yor seen i plateforme, yor seen i téléphone ak seen leneen ak leneen, di def li nga xam ne nag moo di live. Barki démb dama gis benn information. Désinformation sax laa ko mën duppee. Mooy affaire général Kandé bi. Nga gis ay professionnels de l'information génn a traité ko nu mu leen neexee, génnee jox ko askan wi nu consommé ko. Nga gis barki démb Moussa Bala Fofana dem ci littoral bi, saytu bu baax a baax anam bi nga xam ne moom lañ occupé littoral bi. Nga gis beneen journal jóg ni Moussa Bala Fofana bu mu fa demee t-shirt la sol, teg ci chemise, déboutonné ko ci kaw ba ci suuf. Bu doon chemise bi yaramu neen lay def. Lan moo suñu yoon bu solee chemise bu nu tijjeeg leneen ak leneen? Waxal ci information bi. Maanaam littoral bi mu fa demee lii la fa gis. Ñii ñoo fa occupé. Moo tax ma la ci wàllum manipulation ak désinformation.
Boobu la dañ ci am léegi.
moo
Problème boobu dañ problème boobu daf ñoo dal léegi.
Mais léegi nag loolu pour nu lijjanti ko, il faut que nu assainir presse bi.
Ci Ahmed Sohane Camara bi. Xam nga li ci gën a doy waar mooy boo suivre entretien bi mu defee dirif bi ba mu jeex, maanaam ba léegi mënaguñoo xam exactement wala boog nanguñoo wax nit ñi exactement lan moo taxoon Amath Sohane Camara bëggoon def entretien boobu. Te normalement yow boo dégloo entretien ba mu jeex war nga xam kii lan moo doon soxlaam ci ñëw wax. Xam nga yow boo dee homme politique toog sa kër, ma invité le plateau. Balaa nga ñëw yow dafa am loo war a loo dafa am lu la soxal loo bëgg a communiquer. Après nag boo ñëwee ma nit bu ma am samay question dolli ko ci, mais du question ko yow yaay sentir rek woo ma rek ma ñëw gratuitement. Politicien doxeewul noonu. Mais man bi ma ko dégloo premier jour boobu arrêté guñu ko. Bi ma ko dégloo teg dama ne Ahmed Sohane Camara entretien bi li tax mu accordé ko lenn képp la. Mooy dafa bëgg a xamle ne moom génn na APR, mu nga toppi ji Amadou Ba, wala bëgg itam mu nga toppi ji Cheikh Omar Anne. Ñu ngi toog di xaar Amadou Ba lu muy créer ñu ànd ci ak moom. Mais est-ce que depuis coow li am ba léegi, est-ce que dégg nga journaliste wala boog itam kenn taskatu xibaar bu la won ne la Ahmed Sohane Camara génn na APR? Te pourtant boo delluwaatee ci entretien bi moom ci boppam wax na ko. Après ci ëllëg sa nga dégg waa APR ne nañ dañ koy jàppal tànk parce que seen camarade de parti la. Ma ne mais Sénégal maanaam naafeq bi fi nekk.
En tout cas daal li si am solo mooy.
Te pourtant maanaam loolu lu yomb a traité la, yomb a xàmmee la.
En tout cas gis nga, en tout cas daal kii Mansour, li si am solo mooy li ma jàpp daal mooy bon moom biñ ko yóbboo, biñ ko déféré parquet, le procureur d'abord li mu njëkk a jël moo moom man moo ma njëkk a yéem, c'est-à-dire le procureur d'abord a demandé à ce que ñu confier ko à un juge d'instruction. Léegi placé ko sous mandat dépôt, léegi l'affaire est en instruction.
Criminaliser dossier bi aussi.
Criminaliser dossier bi, c'est très important. Man bi loolu amee, tournure boobu bu mu amee rek laa.